Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bittu wal baatilu zahiq. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen ñaanal tawfiq, di ñaan Yàlla boole ñu defal sutura, di jaajëfal al ustaaz Pape Ndiaye. Ñu ngi jaajëfal bu baax al ustaaz Pape Ndiaye, di rafetlu li mu def ci Zakiratul Ayyam, li mu ci bind muy mbind mu am solo, leeral ci diggante Sidi Lamine Niass radiallahu anhu ak docteur Mouhammad Lo hadahullah. Mu indi ci lu am solo nag, waaye li mu indi, indin wi ni mu ko defee moo am solo, ndax wax ji tëgg na ko ci anam bu rafet boo xam ni ràbbe na ko ay muhassinaat lugawiya yoo xam ni tax na booy jàng sutuur yi doo gaaw a tàyyi. Waaw, booy jàng sutuur yi doo gaaw a tàyyi. Anaawin yi itam def na ko mu nekk ay anaawin yoo xam ne jazzaaba la, te la ca topp ci ay wax ay sutuur yu néew lay doon rek, te lim bëgg a wax lépp dana ko wax. Loolu itam xibra la bu am solo boo xam ne jëfandikoo na ko ci ni mu bindee, par rapport ak bu ñu demee ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi. Léeg-léeg boo koy jàng da ngay tàyyi, waaw, ndax day wax wax, maanaam di wax. Loolu moo tax toujours may wax ne takallama kathiran walam yaqul shay'an, ndax day wax rek di wax rek, nga xam ne yow bu dul woon ak li nga bëgg a jàng li mu wax ngir mën koo tontu, kon doo eggale li ngay jàng ndax da ngay tàyyi. Kon lu am solo la ci bind, nga fexe ba bind loo xam ne nit ki dana ñëw jàng ko, xam li nga bëgg a wax ci anam bu am solo, te du tàyyi. Mais su fekkee da ngay tàyyi ndax at tatwilul mumil, kooku gënul, kooku moom amul solo. Su ko defee itam bokk na ci li gën a am solo mooy maandu gi mu ci wane. Waaw, li tax may tudd loolu, comme moom suufi la, moom ak Sidi Lamine ñoo bokk manhal, ñoo bokk mashrab, ñoo bokk sëriñ. Suy àtte diggante Sidi Lamine ak keneen, lu ko yomb la waroon a doon mu jeng, ndax bokk gi mu bokk ak moom manhal. Waaye gis nañ ne taxaw na ci digg bi, waaw, jàpp na yat wi ci digg bi, waaw, jàpp na yat wi ci digg bi, te loolu lu am solo la. Su ko defee Ahmad Lo moom li mu doon critiquer, li mu doon naqde Sidi Lamine, mujj na tàbbi ca. Waaw, Ahmad Lo li mu doon naqde Sidi Lamine, moom ci même sutuur yi mu doon naqdoo Sidi Lamine, moom tàbbi na ci même loolu, même faute boobu. Te woykatu arab bi dafa wax ni: laa tanha an xuluqin wa tati mislahu aarun alayka ida faalta azimu. Waaw, bul tere jikko ba noppi di indi jikko ji di ko def, maanaam bul tere looy def, di tere loo xam ne yaa ngi koy tere mais yow da nga koy def. Mu ne loolu boo ko defee gàcce la. Waaw, mu ne ko loolu boo ko defee gàcce la. Su ko defee mu wane njuumte yi Ahmad Lo juum ci bi mu bëggee tontu Sidi Lamine, ndax Ahmad Lo dafa bëgg a wane ne moom daal téereem bi kenn waru koo saytu, maanaam téere bi daal dafa mel ne moom léegi ci Yàlla la jógee, nga xam ne dañ koo war a nangu, amul saytu, amul xalaat. Waaw, léegi daal am na benn lujna boo xam ne mel na nii, mel na naa, am nañ mustawa bu demee nii, demee naa. Léegi ñooñu bu ñu ko saytoo ba pare wax ne bii kii na, léegi bu ñëwee fii keneen waru ci am xalaat. Loolu ñooñu fan lañ jëlee? Ñooñu lañ doon wax fi ñu ko jëlee, ndax dañ koo jëlee ci Yàlla, ndax dafa am yonent bu wàcc wàcceel leen ko ba nga xam ne dañ naan lii nassun xaybi la, moom yajibu taslimu lahu, ndax loolu la ñuy wax? Déedéet, du nas xaybi.
Nit moo ko bind, ay nit ñoo toogoon doon ko càmbar, kon nit war na cee mën a wax. Te léegi su fekkee ni téere bi egg na ci mustawa bu kawee noonu, nga xam ne moom kenn waru cee mën a wax, ndax lujna bu am dayo boobu ñoom ñoo ko naqd. Bi ñu ko naqdee ba noppi baaxal ko, wax ne téere bi téere bu am solo la. Loolu kay bu fekkee noonu la demee, bu amee ñoo xam ne seen mustawa yées na loolu, ñu ñëw di ko naqd, kon kay day téere bi daa war a yomba layal. Waaw, daa war a yomba layal. Waaye loolu moom daf koy wax pour nëbbatoo ko, loolu da koy nëbbatoo pour téere bi kenn dootu ci waxati. Waaw, téere bi bu ci kenn waxati. Su ko defee loolu day nekk wenn sàkket woo xam ne ñi nga xam ne ay gaayam lañ, ñoom ñu bañ cee waxantee kenn, ndax moom loolu la bëgg. Gaayam yi nag comprendre luñ loolu, mais loolu moom mënu leen ko wax, mënu leen wax ne téere bi bu ci kenn waxati, loolu mënu koo wax. Waaw, mënu koo wax, mais fokk ci yeneeni pexe la koy jaarale. Loolu moo tax bi ko Cheikh Tidiane Gaye radiallahu anhu raddoo, daanaka raddu boobu moom dafa suuloon téere bi carrément, mais bi réseaux sociaux yi gënee dund, gën a yaatu, ci la gaa yi demaat ba ca bàmmeelu téere ba, sulliwaat ko, daal di koy génneewaat, daal di commencé di ci waxaat. Bi Sidy Lamine Niass bindee ci téere bi, woo ci Ahmad Lo, ci la mel ni moom jàpp na ni lii lu ñu ko gën a yëkkati, maanaam waxi téere bi lu ñu ko gën di wax, alwahabiya di gën di daanu ci Sénégal. Maanaam moo xam kii wax ci téere bi day dëggal li ci téere bi, wala kii wax ci téere bi day weddi li ci téere bi. Ala kulli haal, téere bi bu ci kenn wax, téere bi moom li koy sikkal mooy ñu di ci wax. Maanaam bu fekkee da ngay tagg téere bi, alwahabiya moo ciy daanoo. Sooy dal ci téere bi, sooy dajji téere bi, alwahabiya moo ciy daanoo. Loolu moo tax du bëgg ñu wax ci téere bi bi xaalin min al axwaal. Kon li muy def mooy bépp pexe mu mu am ci jéema ku wax ci téere mu xool nu mu la wàññee ba yow dootoo ci waxati. Loolu la doon jéem, waaye li mu doon wàññee Sidi Lamine moom ci loolu la tàbbi. Waaw, loolu moo tax ma wax laa tanha an xulqin wa tati mislahu aarun alayka ida faalta azimu. Waaw, su ko defee nag anaawin yi nga xam ne Sëriñ Pape Ndiaye jëfandikoo na ko, anaawin yi nga xam ne nag Sëriñ Pape jëfandikoo na ko, al ustaaz Pape Ndiaye, gis nañ ne nekk na anaawin shayiqa wa jazaba. Ni mu doon waxe ci mbind mi itam gis nañ ne wax ji rafet na fa tabarakallah. Xam naa moom dafa mel ni ki doon def Sayidi Mouhamad Khalifa Niass borom aljuyush tulla bil murhafati al qutta ila ibni ma yaba axi tanattu, dafa mel ne dafa mel ne dafa branché wu ci foofu, parce que man daal wax ji yéem na ma trop. Waaw, rafetaayu wax ji yéem na ma trop. Waaw, rafetaayu wax ji ba noppi, wax ji nu mu rafete noonu la leere te noonu la dëggoo, te loolu lu am solo la. Wax ji nu mu rafete rek noonu la leere, noonu la dëggoo. Waaw, dama mas a dégg ci al ustaaz Cheikh Tidiane Gaye radiallahu anhu muy wax ni dafa am benn naar bu mas a jënd benn jubba, wan ko Sëriñ Hadi Touré radiallahu anhu, ne ko kayfa raayta jubbati haadihi? Sëriñ Hadi Touré tontu ko ne ko ilayha ntahat gaayatul jawda. Nee na naar bi sànni ko jubba bi, ne ko ibaara bi nga làkk moo dàq jubba bi. Waaw, ne ko sa ibaara bi nga làkk moo dàq jubba bi. Waaw, xam nga wax mën naa gàtt, du gudd, mën naa gàtt, mais li nga bëgg a wax yépp dana ci nekk. Ilayha ntahat gaayatul jawda. Waaye bu ñu xoolee taraaki, maanaam taraakib yi ustaaz di jëfandikoo, ibaaraat yi muy jëfandikoo, dañuy gis ne day nekk ay ibaaraat yoo xam ne du gudd, du sonle, du laaj gëstu bu sori, day leer, day yomb xam, waaye day neex, ndax muhassinaat lugawiya yi daf koy jëfandikoo ci anam boo xam ne du am takalluf. Waaw, loolu moom seetlu naa ko ci bu baax a baax. Loolu nag waxuma ko pour pour neexal kenn, ah man du ma def loolu, waxuma ko pour neexal kenn, mais loolu laa ci gis. Te jàpp naa ne keneen ku liir mbind mi itam da nga seetlu loolu. Waaw, keneen ku liir mbind mi da nga seetlu loolu. Amaa nag àtte diggante yennati point yi nga xam ne jël na ko te Sidi Lamine jëloon ko radiallahu anhu, Ahmad Lo indi ci ay tontu, wala Cheikh Tidiane Gaye jëloon ko te Ahmad Lo ñëwu ci woon ba gannaaw bi ci Sidi Lamine bindee mu door ciy ñëw. Yooyu buñ ko xoolee dañuy gis ne daanaka Ahmad Lo waxu fa dara. Waaw, waxu fa dara, ndax su fekkee dafa wax ne moom dafay wax ci alfikru suufi, te sax alfikru suufi ci Ahmad Lo du dara leerul moom ci boppam alfikru suufi leeru ko, ndax nee na lim jublu ci alfikru suufi mooy lépp loo xam ne suufi yi bind nañ ko. Waaw, moo xam ñëpp a koy jëfandikoo, moo xam ñenn doo nga koy jëfandikoo. Waaw, ala kulli xaal bind nañ ko rek. Loolu yow loolu yàgg nañoo wax ne loolu yënuwul maanaa. Waaw, ndax bu ñu yaataloon géew bi ñu wax jullit al islam, al fikrul islami, mënuñoo wax ne lu ab jullit bind rek loolu mooy al fikrul islami, moo xam ñëpp koy jëfandikoo, moo xam ñenn doo nga koy jëfandikoo. Loolu mënul wér, loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Tey jii al fikrul wahabi, ndax dañuy wax ne lépp lu ab wahabi bind rek loolu mooy al fikrul wahabi, donte la wahabi yoo ne yëpp d'accorduñ ci. Pourtant kenn ci sëriñu wahabi yoo ne yi dafa bindoon ne suuf si dafa sax benn barab, warul suuf si wan nekkul di wër, mais dafa sax benn barab. Ndax loolu dañuy jàpp ne mooy alfikrul wahabi. Mu wax ne képp koo xam ne jàpp nga ne suuf si dafay wër, yow kaafir ngay nekk. Mais loolu est-ce que dañuy wax ne mooy fikru wahabi la? Parce que benn wahabi rek moo ko wax, doon la ci seeni sëriñ la bokk. Loolu ndax dañuy wax ne loolu fikru wahabi la? Parce que su fekkee ne mbooloo mu nekk wala taifa bu mën a doon, kenn ku fa bind menn mbir, donte la yow rek yaa ko wax, donte le yaag ña nga àndal dong ko wax, ña ca des ñëpp waxuñu loola, dañuy wax lii mooy fikru li nga bokk. Maanaam benn suufi lu mu bind rek loolu mooy alfikru suufi. Mais loolu naka la mën a nekke? Loolu yërul maanaam. Kon alfikru suufi ci boppam leerul ci Ahmad Lo. Léegi nag loolu problème la boo xam ne lijjante jotuñu ko woon a lijjanteegul, ndax loolu leerul ci moom. Léegi loolu leerul ci moom, lijjanteeguñ loolu, moom muy diraasa loolu di indi alfikru suufi, ñu gis ko muy indi ay wax yoo xam ne su ko waxee dañ koy laaj foo ko jëlee, mu ne ci Ibnu Taymiya laa ko jëlee. Mais buñ ko laajee fu ko Ibnu Taymiya jëlee, mënu laa wax fenn fu ko Ibnu Taymiya jëlee. C'est-à-dire léegi kon waxi Ibnu Taymiya léegi sax léegi ci alfikru suufi la bokk. C'est-à-dire kon lu bon rek ci alfikru suufi la bokk. Kon kooku xamul lan mooy alfikru suufi. Léegi nag bi mu koy diraasa ñu gis ne ma nga mujj wàcc ci mbedd yi nag, léegi nekk jëlatul ak turaasul mudawwan, waaye léegi mi ngi ci albaxsul maydaani yi. Waaw, naan gis nañ ci ay nit yuy dugg ci ay saxaar di ziyaare ji ay bàmmeel, ak ay nit yuy dugg avion di ziyaare ji ay bàmmeel, te ñooñu sax mën nañoo aj waaye dañoo lànk defuñu ko. Loolu lu mu ci xam, noo mën a gisee ku dugg saxaaram rek di ziyaare ji bàmmeel sàngam nga ne kii mën naa aj waaye da koo deful, wala mu dugg avion nga ne mën na ko da koo deful. Loolu du listitaa, loolu ak doyadi la, maanaam ak ñàkk xam la ci wàllu kooku masala fiqhi la. Moo tax ak ñàkk xam la min janib, waaye ci beneen côté ak wàcc qaayida bi mu tëraloon la. Ndax moom dafay wax, dafa ni woon dafay wax ci turaasul mudawwan, te léegi gis naa ay nit yuy dugg ci saxaar di ziyaare ji bàmmeel te mën nañoo aj te aji jiwuñ, loolu du turaas mudawwan. Léegi nag yooyu li mu koy laajee mooy nee na listinaas la. Loolu ban njëriñ la am? Loolu ban njëriñ la am? Loolu koy jërul indi, parce que yow comme ci at turaasul mudawwan ngay wax kay, dafa tolloog ne il faut mu layi ko, il faut mu ne lii lii la, il faut mu layi ko, parce que bind na ko ba noppi du ko effacé, bind na ko ba noppi mi ngi ci téere bi, bàyyiwu ci woon xel ba naqd nañ ko ci. Lan moo tax bi ko Serigne Cheikh Tidiane Gaye njëkkee naqd ci masala boobu, ñëw waxul woon ne loolu lii la, lii laa ci jublu. Moo tax bu ñu seetloo maanaam Radd bi Ahmad loo def ci Sidi Lamine, damaa xamul radd laa koy tudde, xaw ma nu ma koy tudde. Daanaka ma aw dawin la rek, aw xeetu dawin la, mooy seet nan, maanaam dafa seet nan lay defee taxallus ci mbir mi ba noppi fas yéene nag du ci waxaat. Waaw, ba noppi nag fas yéene du ci waxaat. Su ko defee moom comme xamul mbir mi buñ ci waxee fan la jëm ak téere bi ëllëgam nu muy demee ak ëllëgu wahaabi yu ne yi nan lay demee. Kon nag li ci li tane mooy rocceeku ndànk ci mbir mi rek, daal di beegu na le bàyyi waxi téere bi, kuy wax nga bañ kaa wuyu. Moo tax mu ne woon gaayam yi bu leen tontu, bu leen tontu, maanaam kuy wax bu leen ko wuyu. Kon te maanaam téere la boo xam ne doomu njaalo la, téere taqdisul ashxaas fi fikri suufi, téere la boo xam ne doomu njaalo la. Ndax bu doon cib sëy la, dañuy wax ne li'aan dafa am, dañoo def mulaaxana, waaw, wala boog ñu wax ne doomu njaalo la rek, waaw. Ndax ki bind téere bi ci boppam day wax ne maanaam taqdisul ashxaas fil fikri suufi, day wax ne téere boobu ñu ne yeey ñu ne maa ko bind, kooku moom moo ko bind, comme turam a ci nekk, tawqi am moo ci nekk kay. Yow naka nga naan nee nañ maa ko bind, yaa ko bind? Yow koy da ngay wax sama téere bi nga xam ne maa ko bindoon, waaye naan téere boobu nga xam ne nee nañ maa ko bind. Léegi moom bu fekkee bindatu ko, na wax ne bindatu ko, parce que jur doom ba noppi sànni ko la, parce que jur doom kooku dafa bokk ci banaatul aslaab, mais bii nag dafa bokk ci banaatul afkaar, te banaatul afkaar lu am solo la. Waaw, banaatul aslaab am na solo, mais banaatul afkaar am na solo. Kon mënoo indi say afkaar dajale ak nga xam ne yow yaa ko juddulu ci sa xel ba noppi wëlbatiku bañ ko. Moo tax téere bi doomu njaalo la, taqdisul ashxaas fil fikri suufi doomu njaalo la. Waaw, moo tax loolu daal moom lañ ci bëggoon a indi rek. Dañoo xaw a ñàkk jot, xaw a xat lool, ñu ngi jégglu bu baax a baax ci gëjë bi, waaye ñu ngi jaajëfal al oustaz Pape Ndiaye ci zakiratul ayyam. Am na solo trop, rafet na lool, te xam naa ku ko jàng da nga maanaam ak soññi la daal, ak soññi la fa tabarakallah. Xam naa ni man liir naa ko ñaari yoon, ndax bi ma koy njëkk a jàng dama cee bëggoon a bind samay mulaaxabaat, waaye dama ko liir ba yeggal, tombeeg mu xaw a guddi lool, moo tax ma bàyyi noonu. Waaw, démb nag laa koy door a toppaat ko ba mu jeex, mu am solo lool ba noppi tënku, rafet ba noppi leer fa tabarakallah. Yal na Yàlla dolli sutura ñépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.